أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Summa amma baad. Mbokki yi ci seen YouTube bi ñu tuddee Yaatal Xeltu Yéen yi, ñoo ngi am mbégte dellusiwaat ci seen jotaay bi ñu tuddee jotaayu géewu majalis. Ngeen ci ànd ak seen mbokkum taalibe Mame Mor Niang. Ñu leen di toppal seen téere bi ñu tuddee Nazmul Waraqaat, bi nga xamante ni kilifa gu tedd moo koy di ci jàngale fànn gi ñu tuddee usulul fiqh. Tey moo war a nekk suñu ñaareelu jotaay bi, ginnaaw bañ jëlee suñu jotaay bu njëkk bi ci altine yi weesu woon. Ñu am mbégte dellu si waat ngir fas yéene continuer ak yéen ci jotaay bu tedd boobu. Xam ngeen ne jëloon nañ ci suñu leçon bi weesu woon muxaddima bi, xamle woon ki way téere bi mooy kan. Ginnaaw ga mu indi ay sant Yàlla am, julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ginnaaw ga it mu indi ay mbir yu am solo, jàngale kan mooy ki nga xamante ni moo njëkk a taalif usulu fiq ak fam départ ba nim agsi fii, ba ni téere yi tasaaroo tey. Tey nag ñu war a am buntu bu am solo, mooy buntu bu njëkk, mu tuddee ko moom naazim bi baabu usulul fiqhi, buntu boo xamante ne da ciy taarif lan mooy usul fiq. Ba pare it dana ñëw ci lan mooy al xukmu, taarif bi dana sarxu taarif bi ci abyaat yi, dana wax lan mooy al xukmu, xukmu shar'i buñ ko waxee mooy lan, ak ñaata xaaj lay séddale ko. Ñu déglu ko mu jàng bay di ta ñu ñëw jéem a jaar ci firi mi incha allah ak bayaanaat yi nga xamante ni moo ci war a aju yëpp incha allah. Aywa, naadim bi nee na: haaka usulul fiqhi lafdan luqiba lil fanni min juz'ayni qad tarakkaba, al awalu al usulu thumma athani al fiqhu wal juz'aani mufradaani, fal aslu ma alayhi gayruhu buni wal far'u ma ala siwaahu yanbani. Mbokk yi, xam ngeen ne usul fiqh dafa am ñaari maana. Bi ci jiit mooy lu ñu tuddee maana al idaafi. Maana idaafi mooy boo waxee al usul lan lay wundu, ak boo waxee fiqh it lan lay wundu. Beneen maana bi mooy maana laqabi. Bu ñu waxee usulu fiqh comme fànn, mooy gan fànn. Naasim bi nag tàmbalee ci taarifal ñu maana al idaafi bi. Nee na xaaka jàppal usulul fiqhi, usulu fiqh lafzan muy ab baat luqiba boo xam dañ koy dàkkantale lil fànni, ñeel ab fànn. Maanaam usul fiqh baat la bu ñuy dàkkantale benn fànn, mu nekk baat boo xamante ni xat turkiba min juz'ayni, dafa composé wo ñaari juzu, ñaari partie la composé wo, ñaari xaaj. Al awal, xaaj bu ci njëkk bi mooy al usul, summa saani, topp ñaareel juzu bi mooy al fiqh. Ñu boo ko boole nag mooy usulul fiqhi, loolu mooy maana idaafi bi. Ñaari xaaj yooyu mu composé wo nag, ku ci nekk mufrad nga. Al usulu mufrad la, al fiqhu mufrad la it. Moo tax mu ne wal juz'aani, ñaari xaaj yëpp mufradaani, ñaari mufrad lañ. Léegi nag mu ñëw taarif lan mooy maana al idaafi bi, mooy lan mooy aslu ak lan mooy al fiqhu. Mu ne fal aslu ma alayhi xayruhu buni wal faru ma ala siwaahu yanbani. Fal aslu, al aslu buñ ko waxee, ma alayhi xayruhu buni mooy loo xam dañoo tabax ci kawam dara, mooy lépp loo xam dañoo tabax ci kawam dara, loola féete suuf lañ, loolu la ñu tuddee al aslu. Exemple, miir bi, boo jëloon miir bi, fondement bi nga xamante ni ci kawam lañ teg miir bi, fondement boobu lañ ci ne al aslu, ndax dañoo jël miir bi teg ko ci kaw fondement bi. Moo tax fal aslu ma alayhi xayruhu buni. Aslu mooy loo xamante ni tabax dañoo tabax ci kawam Leneen lu bokkut ak moom. Comme bu ñu waxee aslu shajar, mooy partie bi nga xamante ni moo nekk ci biir suuf, jàpp ren yeeg jëm ko. Waaw, branche yi nekk ci kaw nag, loolu la ñu tuddee faru. Miir bi it, aslul jidaar buñ ko waxee mooy fondement bi. Li tege ci kaw fondement bi nag jëm kaw, loolu la ñuy tuddee al faru. Moo tax mu ne fal aslu ma alayhi ghayruhu buni. Wal faru, faru nag buñ ko waxee, ma ala siwaahu yambani, maa mooy loo xam ne yan bani day tabaxu, ala siwaahu ci leneen lu bokkut ak moom. Bu fekkee ne faru la, mooy loo xamante ni dañ koo tabax ci kaw dara. Aslu mooy luñ tabax, loo xam ne dañoo tabax ci kawam dara. Faru nag mooy loo xam ne dañ koo jël tabax ko ci kaw dara. Miir bi, fondement bi mooy aslu bi. Miir bi, li weesu fondement bi jëm kaw, loolu la ñu tuddee alfaru. Garab gi, datt bi moom mooy aslu bi. Li weesu gàtt bi nag, banqaas yeeg jëm kaw, loolu lañu tuddee alfuru. Kon loolu lay aslu ak alfaru di firi ci luxatan. Mu des nag beneen partie, mooy alfiqhu. Mooy lan? Mu ne wal fiqhu ilmu kullu xukmi shar'i jaaha ijtihaadan duna xukmi xat'i. Fiq buñ ko waxee ci luxa mooy alfahmu. Ñëw na ci alquran lu bari, fahum laa yafqahuun, yafqahuun bi yaani laa yafhamuun. Buñ ko waxee nag ci istilaatu ahlul usul, dañ naan alfiqhu mooy al ilmu bil ahkaami alsharciyati al amaliyati al muktasibati min al adillati at tafsiliya, mooy xam atte sharia yi nga xamante ni amaliya la. Ahkaamu sharia yi dafa am al ahkaam alsharciya al amaliya. Ahkaam alsharciya yi nga xamante ni ay amaliya la, mooy atte sharia yi nga xamante ni dafa aju ci wàllu def leen bu leen def, te mu nekk loo xam ne al muktasiba min al adilla tafsiliya, nga xam ne ci adilla tafsiliya ci ngay jaar xamee ko. Yoon wi ngay jaar pour xam ko nekk ijtihaad, loolu lañ tuddee al fiqhu. Moo tax nit ki bala ñu ko tuddee faqih, day nekk koo xamante ni day xam mboolem atte sharia yi nga xamante ni aju ci wàllu jëf yëpp, te mu nekk atte yoo xamante ni adilla tafsiliya la, bokk ak adillatul ijmaliya. Adillatul ijmaliya loolu usul moo koy jàngale, comme al amru bi, ndax liñ ci jublu mooy lil wujub wala lil ibaha wala lil nag, loolu mooy ahkaam al ijmaliya. Bu fekkee ne ahkaam al tafsiliya nag, ahkaam al amaliya al muktasib min adilla tafsiliya, adilla tafsiliya nag mooy lii kat lu war la, lii kat lu dagan la, lii kat lu araam la, lii kat lu nangam la. Loolu nag xam-xam bi jàngale loolu, loolu la ñuy tuddi alfiqhu. Moo tax ku xam peeg loolu te mu nekk xam-xam boo xamante ni ijtihaad mooy def, mooy tax nga mën ko xam, loolu la ñuy tuddee alfaqi, kooku la ñuy tuddee alfaqih. Moo tax ñu koy taarifee ne alfiqhu mooy al ilmu bil ahkaami alsharciyati al amaliyati al muktasibati min al adillati al tafsiliyati wallati tariquha al ijtihad. Exemple mel ni comme nga comme xam ne yéene ci njàpp lu war la, witar sunna la, fanaano yéene sart la ci koor, génne asaka lu war la ci alali xale, waaye asaka kenn du ko génn ci ay takkaay ak nangam yooyu nga xamante ni ay ahkaam at tafsiliya la. Te sax ijtihaad da ngay def ijtihaad soo ko xam atte yooyu nag, ku dem ba peeg yooyu yëpp lu aju ci mukallaf yëpp, kooku la ñuy tuddee alfaqi. Xam-xam bi jàng boobu bi jàngal loon nag, loolu la ñuy tuddee alfiqhu. Moo tax mu ne wal fiqhu ilmu kullu xukmi shar'i, mooy xam mboolem atte shar'i yi nga xam ne jaa dikk na ijtihaadan di ak ijtihaad, atte shar'i yi nga xam ne da ngay def.